Li ñuy def nag soxlawuñu ci sax wéttal. Li wér daal mooy lu ma war a def la rek di ko def. Li ñu Sëñ Tuubaa digaleen moom la ñuy sàmm di ko def. Xamalan nanu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaam.
Dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde. Gaynde dafa am, man ci li ma yëg ci gaynde, dafa mel ne ni nga koy ragale, ni nga koy bëggee. Man loolu lay ci gaynde. Mas naa ci misaal Seex Abdou Lahad ci dundam.
Ak noonu mu ko yittee woon, nga xam ne nituk àdduna sax, ki nga xam ne moo war a lijjanti àdduna, bu jaaxle day ñëw ci moom. Te bu waxee rek, yow mi nga xam ne doo murit wala doo leneen sax, da nga xam ne dëgg, parce que dëgg ku ko dégg nangu ko.
La ak fayda joo xam ni waat naa ci àll di gouvernement bi léeg-léeg moo sànni def lëf ni ah def leen ndànk lan la gis Sëñ Abdou Lahad di wax wala lu mu cee xalaat. Waaw, ba boo ko seetloo jamonoom yàqu-yàqu yu bari amu fi woon. Waaw, amu fi woon de, ndax dañ ko bàyyi woon xel, xam ne lu ñu yëkkati lu noonu dina ne du noona, te bu dee du noonu du dem mukk.
Ci yoon wi sëñ Mahamadan dafa daa wax ne ku dul ki bindoon yoon wi, sëñ Abdou Lahad la gën ci yoon wi. Loolu seere na ko ba tey, ku dul ki sosoon yoon wi daal, sëriñ Mahamad, sëñ Abdou Lahad moo la gën ci yoon wi.
La ñu bëggoon wax gouvernement yi bëgg ko changer ci réew yi, te gouvernement yi may ñu leen ko, amuñu fitam. Sëñ Abdou Lahad am fitu di ko wax, muy mel ni day yóbbaale doléance ñëpp, yóbbaale xalaat ñëpp. Loolu moo indi jeunesse bi ci moom.
Mu mel ne boo koy xool day mel ne daf lay jox taxawaay Seydina Omar ci ñëpp, ndax ñeme dëgg gi te du ci rus kenn, du ci tiit dara.
Ci gàttal daal, Cheikh Abdou Lahad Mbacké du jeex, mu mel ne teen am ndox bu jeex, ndox bu sedd bu jeex.
Mas naa am bis mu wax ni man de damaa sant Yàlla, li ma sant Yàlla ma bëgg leen koo leeral. Man de ba may ndaw damaa ñaanal suñu borom ni ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, képp koo xam ne su ma seqee yow dëgg du ma la mën a wax dëgg, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ko Yàlla bu ma seqee moom dara ci àdduna.
Seex Abdou Lahad nanga nu laatuwaale ci barke Seex Bamba mi sab jubaale, ki jël Mustafa def mu gën ci mbindeefo, dofal Bamba Xaadim mu fal Seyxuna. Su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo, dalay féete woo def la comme baatina. Seex Abdou Lahad Mbacké te am nopp déggul ku yor aw meloom ci penkook ci sowu te li yàgg na.
Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Tuubaa amul rakk, Sëñ Tuubaa amul doom.
Muy jëmm joo xam ne ji nag moom day jant mu ne fàng, ku neex a waxtaane la, ku naqaree waxtaane la nag.
Man danaa jéggi waxtaane wane sangub jamono.
Ki jot ci yoon wi ci waxtu wu doy waar. Sët yi miinoon seen maam Fàllu ma ca ngëneel ya ak may yu rëy ya. Mu war a doon baay bi yare, war a teg ñépp ci yoon. Jot ci jamono ju yoonu murit tàmbalee samp ay reenam ngir ubbeeku ci àdduna. Àdduna di jànkonteeg ak fippu ak yëngu di ay révolution ci atum 1968. At moomu la dëgg jóg di ñetteelu xalifa yoonu murit, yàgg bokk ci kenn yu rëy ya yanu woon yoon wa ba mu egsi ci loxoom, ci dox bu yàgg waaye bu wér. Ci jamono joo xam ni mbooleem xalaatinu politique ak doxalinu àdduna tàmbalee wane seen yamuwaay ak seen tële, ñàkk caaxaan jóg ngir saafara tawati àdduna te du faju ludul ci diiney dëgg. Dëgg jooju tax mbooleem ñu néew doole fa wutali ko. Àdduna feeñal kilifa gu bees ak yeneen xalaatin ak doxalin yu yees, mu sukkandikoo ko ci xalifa ya ko jiitu woon, ci saxaaba yi ak ci magam yi ko gën a jege. Mu jël responsabilitéem, bind turam ci histoire lislaam ak yoonu murit, ba faf di jantub jamono fenkee ca Njaxate.
Soxna Mariama Jaxate nag ci njaareem la bokkee ci ummahatul muridina, maanaam bokk ci waa barsàq yi.
Muy mbokkub ñu baax ñépp, ndax njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba, soo xoolee ñi nga ci xam ne ñoom la bokkal moom sëñ Modou Asta, muy njabootu soxna Faati Jaxate, muy Serigne Saalih ak ay mbokkam, ak njabootu soxna Aïsa, muy Serigne Abdul Baax yi, ñoom ñoo bokk seen wayjur Seexul Xadiim, seeni wayjur it ñoo bokk la ñu bokk. Waaye soo dellu siwaatee ci ku mel ne soxna Moomi bintu Seexul Xadiim ak Serigne Abdou Samad, ñoom ñëpp dañoo bokkaat seen maam Serigne Mapaate. Ndax soxna Mariama Jaxate, soxna Jang Silla mii way juram, sëñ Mapaate Silla moo ko jur. Waaye sëñ Mapaate Silla moomu mooy way juru soxna Fat Silla mi nga xam ne mooy way juru soxna Moomi. Nga xam ne kon soxna Moomi ak soxna Mariama ñoo bokk seen jenn maam, ñoo bokk seen jenn maam. Waaye soo dellu siwaatee it ci soxna Joor Kase Silla mii doomi sëñ Mapaate Silla, moo jur soxna Xari Mbar ak soxna Xari Silla. Ñaari soxna Xari yooyu nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Abdou Samad ak soxna Maymuna. Kon ñoom ñëpp, ñoom it sëñ Mapaate mooy seen maam. Nga xam ne diggante sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Saalih ak ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal sëñ Modou Asta bokke. Soo delloo it ci biir réew mi, mu ciy mbokkum ñu baax ñëpp.
Mu ku doonoon ku mokkal alxuraan itam, nga xam ne waxees na ne xasida gi ñuy wax maraxib, moom képp moo ko daa yëkkati njëriñ di wër kër gi. Nga xam ne day xaalu ba nga xam ne sëñ bi day génn di ko xëpp ay mbubb ki si soxna Mariama. Waaw, moom képp sëñ bi ko féetale woon Jaalibatul Maraxib, nga xam ne da ko daa buy kaalawu sax da koy teg ci bopp bi, day teg lu mat 12 téere ci bopp bi ba noppi di ko tari di wër fi sëñ bi nekk. Nga xam ne sëñ bi day danaa tëll berndeele ko warga wala café ba noppi jox ko ay yére. Wala am na bés boo xam ne day jàng ba sëñ bi génn summi mbubb bi mu yoroon jox ko.
Ama bal sësin ci weer wii ci 23 fan yi ak 3, ama bal sësin ci njaareem, gannaaw boo xam ne bii sëriñ bi jóge ne gànnaar.
Ba jóge ca ñëw ca yéen, ba gannaaw bi mu ñëwee nag njaareem, soxna Mareema moom it dal ñëw ci kër gi.
Ci la sëñ Abdou Lahad Mbacke feeñ.
Dégg naa ci sëriñ Abdul Wahab Touré rahmatullahi alayhi, nekkoon premier xalifa sëñ Abdou Karim Touré, mu ne dafa toog bis ci wetu sëñ Touba, ñuy jàng xasida rek fussi bi sarafil xasanaat ba àgg ci Mariamu fuxti moo ko naat, mu ne Mariam moomee de gënul sama Mariama Jaxate mi.
بزرف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.
Donay Cheikhul Xadim, borom belel fen jamono ci atum 1914 ca Njaareem. Ndeyam soxna Marem Jaxate di per bu sell ci càllala gu rafet gu xamut lu dul alxuraan ak yiw, kenn mësuleena moom. Diggante sëriñ Mapaate Sill ak sëriñ Moodu Asta lu fa bàyyi ko sell, moo tax ba mu feeñee di yaakaari suñu yaakaar. Yaakaar ja fàgg téefu ndey jaa te moo ko jënde bakkanam ba mu jar. 23 at la def ci kaw suuf, ñibbi aljana, bàyyi fi Cheikh Abdul Ahad ak Cheikh Souhaïbou ñu di ay tuut tànk.
Moom mook sëñ Souhaïbou ñoo bokk ndey ak baay, waaye bi mu feeñee sëriñ bi ci boppam feeñal na ci ay yëf lool yoo xam ne yu ci nekk rek feeñal na ne kii borom mbir la, ku yëg si wut la, waaye bu yëg si ku taseeg jamono moom jamono da nga xam ne borom mbir la.
Keroog bi nga xamee ne gane ne àdduna te mooy bis bii ñuy waajal nii di ko màggal nii, Sëriñ Tuubaa ko njëkk a màggal. Soxna Roqaya Mbàkke mi nga xam ne moom la sëñ bi féetale woon loola, te muy doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, te moo jur sëñ say sëñ Balla Busa ak sëñ Mor Roqaya ak sëñ Ousmane. Soxna Roqaya moom ñëw ci sëriñ bi ne ko mbirum soxna Mariama kat ganam gi ñuy war a ganale suba, aada giñ ci daa def tudde ko serang, dañ ci daa def nangam ci ceeb, def ci nangam ci pepp, di laaj ndigal sëriñ bi ngir mu joxe ndigal ñu joxe ko. Sëriñ bi ne waaw, moom day dafa bokkut ak ñu bari, nañ def léppam ceeb, ndax moom de xam naa ku ko mag waaye xuma ku ko gën. Kon nag kooku sëñ bi njëkk a wax sëñ Abdul Ahad mooy kan.
Ndax ca saasa wax nañ ne woo na ay jëmm yoo xam ne ci taalib yu mag yi la, xamal leen ne na ngeen dem fa nopp ba ngeen jàng fa xasit gu ñu tuddee fusti bi zarfil xasanaat.
Fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan lil muhsinaat Maryam fuutil muqinaat inda allazi lam yudraki.
Nga xam ne Mariam mi nga xam ne mooy yaay Seydina Isa, Seydina Isa moom la fa Sëñ Tuubaa di tagg, moom ne nañ ko jàng foofa tifli ko ci noppam. Te it ne na ngeen ko ñaanal mu dund, ndax am na ci moom yaakaar lool. Yaakaar yi Sëñ Tuubaa ji mu waxoon nag.
Yaakaar jooju nga xam ne moom la amoon ci moom du yaakaari kese képp, day lu mu gis xam ko, ndax ku gis sëriñ bii nii bind bi mel, gis nii jëfam ji mel, gis nii jikkoom ji mel, gis ñeme dëggam gi ak bëgg dëggam gi ak ni mu wéetale baayam, doon murid saadix ni murid yëpp, murid bëgg na dëggal gënoo ko gëm Sëñ Tuubaa. Loolu da nga xam ne kon loolu sëriñ bi waxoon ci moom ne yaakaar na ko, yaakaar jooje lu mu tegoon bëtam la.
Waaw, yaakaar la joo xam ne ji lu mu tegoon bëtam la. Ku koo xam ne kii fekk nga jamonoom, gis nga ne yaakaar lu mu yaakaaroon ci moom mi ngi ci moom, dëggal na yaakaaram.
Ku xool fi mu jëlee yoonu murit ak fi mu ko andi, da nga xam ne yaakaari Serigne Touba jooju tasu.
Moo fi jëkk a tudd Abdul Ahad, Sëñ Tuubaa tudde ko ko. Abdul Ahad moo fi gisati rek moom lañ ko tudde. Ni nga xamee tur yi li muy tekki mooy kenn, noonu la nekk woon kenn ci jikko ji ak fit wi Ak pastéef bi ak taalibe gi ak gëm gi Yàlla ak dogg gi.
Sëriñ Baara moo nettali Sëriñ Abdul Ahad ne ko dafa doonoon xaritam lool. Mu ne ko: Sëriñ Baara, ndax xam nga lu tax ma teel laa tudde doom? Mu ne ko: bëggoon naa ko xam. Sëriñ Baara moo ko wax Sëriñ Abdul Ahad ne ko: ndax Sëriñ Abdou, xam nga lu tax ma teel laa tudde doom? Te xam nga lim ko màggee bari na. Sëriñ Abdou ne ko: waaw, moom de Mbàkke bëggoon naa ko xam. Mu ne ko: Yàlla dafa def bis bi nga gënee, bis biñ lay wutal aw tur, dafa maa fekk ci sëriñ bi. Ma egg si fekk muy joxe ndigal Sëriñ Amsatu ngir ñu tuddi la. Ma yem ci gis muy wax ci yow ay jagle ak i kiimaan yu rëy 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 rëy, daal di yeble joxe tur wi ne nañ dem. Nee na biñ jógee ma ne naa xool ba xam danaa mën a ànd ci yëf yi am de, ndax lii kat mosuma gis sëñ bi def ko, lii mu ci wax mosuma gis mu wax ko, kon nag naa dem barkeelu ci. May xool ba xam bu ma jógee dana ma ne toogal wala dana ma ne dana ma bàyyi. Nee na ma daal di jóg topp ci ñoom di déglu. Nee na ma dem waxuma dara, ma dikk ànd ak ñoom ba ci kër gi, ba ci néeg biñ koy tudd sàkkulew tur. Biñ tollee sàkku tur ba ne ci biir rek, sëriñ bi jékki-jékki egsil boppam fekkaat leen fa, te loolu nee na mësta am. Daal di jaaraat ca la mu waxoon ci soxna Roqaya ne ko moom day manis na ko mag de, waaye manisu ko gën, te it am naa ci moom yaakaar. Daal di wax it kilifa yu mag yu yàgg yàgg daraja ya ñu wàccaale woon jamono, mu ne moom la wàccaale jamono, yoo xam ne xëy na du jar ma di ci jaar. Bi loolu amee sëñ Baara ne ko loolee nag ba ma ko déggee ci laa jaayante ne maa lay njëkk a tuddi doom. Moo tax ki ma njëkk a am di sëñ muy sëñ Abdou Lahad mi, li ko sëñ Abdou Lahad magee bëriwul, moo tax mu tudde ko ko.
Sëriñ Tuuba moo ko dalal alquran, jébbal ko nijaay ja Sëriñ Amsatu Jaxate.
Ba mu koy jébbal Sëriñ Amsatu daf koo wax ne ko jébbaluma la ko it ci aada ji xew ci réew mi, mooy man duma góor guy jox doom nijaayam ngir la muy nijaayam, waaye damaa def ci yow loo xam ne loola laa bëgg ci moom te bëgg nga defal ma ko ci.
Sëriñ Tuuba moo ko gunge, ñamal ko ca ñamu aljana ya, dindi ci moom fàtte ak fët.
Mooy Sëriñ Abdullahi Jaxate ak Sëriñ Abdul Ahad. Kenn ki mi ngi tollal ci suratul Fath, ki ci des toll ci suratu Sooree. Sëriñ bi tari loo leen seen bind ba mujj, ñu tari ko tari ba xaw a taq. Sëñ bi wax Sëriñ Abdul Ahad ne ko jege si, mu jege si, mu ne ko ŋaal, mu ŋaa. Sëñ Tuubaa tifli mu jàll ci gémmiñu Sëriñ Abdul Ahad, mu ne ko wanaasul, daan ne ko fàtte cirub saytaane la, fàtte laa bëgg a génn ci yow.
Lu mokkale du ko fàtteeti mukk ci àdduna. Am na jamono yoo xam ne wax na ma ne bu fekkoonte ne jamono yi may am ak jot te daa wër ci àdduna ji, am naa lu mat junni nit ñoo xam ne dama leen a xamandoo waaye xamandi woon leen ci benn birab. Buñ seetee gannaaw bi muy dikkee ba nga xam yegg si naa fii nga xam ne amatuma jot, sama xel nekkatu ci ma daanaka ku ma jox loxo ajoot ñu di ma nuyoo naa kii diw, danaa jaar ci saw sant, mën naa ko ba junni yëpp mat.
Yàlla yi def na tawfiixi ñoom ñaar muy Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdullahi, ñu jàng alquran, mokkal ko, bind ko ci teewaayub Sëriñ Tuubaa. Kon loolu yi dafay tegtale ne ñu teel a wattu alquran lañu.
Am ñu wax ne jot naa bind kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa, am ñu ne déet, kaamil bi bi mu laata àgg fekk na sëriñ bi wàccub liggéey.
Waaye li gën a wér nag te ma jële ko Sëriñ Abdullahi Jaxate mooy Kaamilub Sëriñ Abdou Lahad, Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ ko jébbal, waaye du Sëriñ Touba. Loolu ci làmmiñu Sëriñ Abdoulahi Jaxate laa ko nangoo.
قال لي قبل أنت اليوم مغترب عند النصارى ذوي الأسياف والسمور. جوابه حسبي الله الحسيب هنا وهو الحفيظ الذي يغني عن السمر.
Ay téere rek moom la ko Yàlla bëgg la woon, ndax wax na ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Trésoram moo di alquranul karim, xadiis yi yonent bi ak xam-xam yi ci des.
Alquran doon wàcc di jël jëmm, amul sikk ni Cheikh Abdou Lahad lay tànn. Ni alxuraan nekkee dëgg la Baay Laat yëkkatee dëgg, teel a xam li ñu koy doyee, teel a xam yan ba, teel a peeg xam-xam diine, dégg lool alxuraan.
ولا تشهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Kon ñu wóor leen ne noonu rek lañ war a ànd ak Sëñ Tuubaa.
Noonu la mel ci wàllu xam-xam bi, ci alxuraan ji, ci xel mi, ci fit wi.
Fit woowu sëñ Abdou Lahad kon bi mu génnee fii colonisateurs yi ñu ne bi fi mu fiy toog ak bi ñuy góomu colonisation sax maanaam wéragul, muy ñëw jàkkaarloog ak gouvernant yi fi nekk di wax loo xam ne maanaam ci gàttal ni ma la ko mën a waxee, bu ko waxee dana yóbbaale lislaam bi yëpp, dana yóbbaale sëriñ sëpp, dana yóbbaale dongo yëpp. Kooku am na fit. Fit day dimbale pas-pas, am na xel, ndax lu mu tàng tàng la muy wax na mu koy waxee doone mukk lii la bëggoon a wax wala laa la bëggoon a dafay leer nañ te dana ko défendre, da la ko ci argument yi may ci ay droit dana ko jël ba mat sëkk.
Ku jeexal gor takk la, du la wax mukk lëf nar lëf, ne la wax def ko ne bëgg la, waaye la wax nar ko nag kon sañ na ko.
Bokk na ci jikko yim jël ci sëriñ bi: xel mu rafet, xol bu rëy, tabe, aw fit ak ñeme dëgg.
Cheikh Abdou Lahad nit la koo xam ne mbiram mépp mënees na koo tënk ci ne karaama Sëriñ Tuubaa la. Dëgg la sax, ñoom ñëpp karaama la, waaye kenn ku ne ak.